Waaw, salaamaaleykum gars yi, waa Somo TV ñoo ñëwoon tey jii di leen dalal, di leen wax xew-xew bi nga xam ne nii moo amoon fii si Thiénaba Seck. Waaw, di xew-xew boo xam ne nii xew-xew bu doy waar, bu doy waar, boo xam ne nii ku ko fekkewu rek mënoo ko gëm. Di benn xale bu ndaw boo xam ne nii tantam moo ko jël yóbbu ba ci wetu àll bi. Fii nii may wax ak yéen, fii nii fi la ñëw tëral ko fi, jël xeer yu mag yi, birig yi, di ko dóor, bëggoon koo rey, ànd ak doomam. Koo xam ne def ne na affaire bu rëy, lu rëy rëy, lu rëy rëy, loo xam ne mosul am fii si Thiénaba, moom la fi ñëw def. Kooku noonu, ndaw soosu moo dëkk Jaxaay, tudd Jatu, Jatu la tudd, moo dëkk, moo def lu rëy loolu noonu. Waaw, ki ñuy jox kàddu gi rek mooy ki nga xam ne nii mooy papaam bu ndaw di Amath. Waaw, moom lay jox kàddu gi. Amath, yow loo xam ci affaire yi?
Waaw, affaire yi mi ngi noonu rek. Waaw, man defe naa dama génnoon sax dem Koussanar, daal danoo jékki-jékki rek woo ma téléphone, wax ma ko, ñu ne ma fi mu toll nii xew-xew bi am na fi. Waaw, parce que xale danga kaa war a moom ni Yàlla la, xamul dara, parce que xale kenn xamul tey ji su màggee ku muy jariñ ëllëg. Xale soo ko jàppee, surtout mu nekk sa doomu jiit la, ah, da nga war a def ni sa doom, waaye nga jàpp xale bu ndaw di ko dóor dóor yu metti, tojate bopp bi ba tey ji ku ko gis tey ji du ko xàmme. Ah, tey ji ban Sénégal la nekk? Kenn xamatu ko, kenn xamatul ban Sénégal la nekk. Waaw, parce que tey ji sa doom da nga war a doomoo ni doomu jàmbur. Waaw, nga jël xale bu ndaw xamul dara di ko dóor dóor yu metti ba tey ji dégg naa benn maamam moo ci yem. Doy na war. Ah, loolu dafa yéeme trop.
Yéeme na, yéeme na trop.
Yéeme na trop, waaw, yéeme na trop sax. Waaw, loolu laa amoon ci lu ma ci wax rek.
Waaw, dëgg la. Sénégal daal, li may laaj mooy léegi yarin bi moo des wala nit ñi ñoo amul temps wu yar nit ñi, wala xol yi ñoo bon? Lan moo xew? Lan, Amath, loolu loo xam?
Mais dama yaakaar tamit def naa ne yarin bi tamit ak éducation bi tamit ak man nit ñi xaw ma lan moo leen dal, lan moo leen dal ba nga xamante ni tey jii nii benn instant maanaam ku ray ñu jàpp. Waaw, parce que mooy loolu quoi, dëkk bi toll na foo xamante ni chaque jour cas yi ngay dégg, chaque jour cas, chaque jour cas rek, chaque jour mooy loolu. Jikko yi war nañ ko xoolaat.
Waaw, Amath nee na solution moom mooy ñuy def peine de mort. Waaye yéen gars yi, yéen laay laaj, bind leen ko si commentaire yi, lan mooy solution bi?